Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu seetaan ci Refane TV, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen baalu ak di leen baal ak ci weeru koor wu tedd yi ñu génn. Di leen wax nag tey ñu ngi Refane. Ku ne xam na Refane buñ toll woon fii li ñuy doxal muy magalug Touba Refane. Ren nag gis ngeen ni mu demee ak at yi ñu paase ndax mbas mi fi duggoon. Di ñaan Yàlla mu yem fi ba déwén ñu magale kon ni ñu ko daan magale. Te nag ñu ngi nii ci kër sëñ bi fi nga xam ne li ëpp solo ci bésu jàngu Refane fii lañ koy doxale, muy togg yeeg yëpp. Léegi nag ñu ngi nekk ak jawriñ ñi nga xam ne ñoo yore wala waañu, ñu ngi kenn muy soxna Ndey Diouf, mu ànd ak waa Soppu Xaadim jiite jigéen ñi, ak Serigne Assane Ndaw Baye Fall ak jib ci côté xasida yi ak ñi nga xam ne ñoo jàng alxuraan yi ci chaque année ci jàngi. Léegi seen soxna Ndey, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Yéen waa Refane TV, maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay. Di kontaan bu baax ci ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal waañ wi, ndax tey gis nga ku ne xam na ne àdduna nii mu mel nii tey màggal Touba Refane xam nga daan woon demee nii, mais su demee ba mel nii ñun soxna yi nga xamante ne ñoo nekk jigéen ñi nekk Touba Refane ñu jaayante defar ay laax pour def ko sarax ci bésu Touba Refane bi. Loolu moom ñu ñaan Yàlla bu déwénee rek mu may ñu mbas mi jóge fi ba nga xamante ne ni niñ ko daan defee noonu lañ koy taxawewaat daal.
Waaw, ñu gis fii, ñu gis fi ay laax yu ama am solo, te donte jàng yi amul sax, mais yéen ci comme nii ngeen ko defee nii mu di lu am solo, parce que benn nee nañ lu baax la. Léegi est-ce que laax yi amoon ngeen ci ay côté jafe-jafe, côté financement ak yoonu, comme que daayira yu ci bari taxawoon na ndax corona bi fi amoon?
Non, amuñu ci finance, amuñu ci côté jafe-jafe, ndaxte soxna yi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal Touba Refane, bokk ak ñoom waañ wi, ñoom ñëpp borom Pastef lañu. Ba ñu ko waxee ñoom ñëpp ñoo jaayante, ku ne ci loo am indi nga ko, moo tax def nañu ko nu mucc ayib, ndax def nañ fi laax yoo xamante ni xëy na ba Refane de Refane ba tey mosuñu koo def. Moo tax amuñ ci benn jafe-jafe, ndax ñoom ñëpp ay jàmbaar la ñu. Maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Ñu ngi lay jaajëfal sa kàddu.
May siyaare soxna yi nga xam ne ñoom laa bokkal waañ wi rek, di leen siyaare waat bu baax, ak góor Yàlla yi, Baay Faal yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ku ci mel ni soxna Ndaam seen, soxna Abi, ñoo ñu jiite waañ, soxna Awa suñu borom café gi, ñoom ñëpp siyaar naa leen bu baax, di leen kontaane. Ba ci yaay Jaal Fay mi nga xam ne moo ñu toogal fii ci Touba Refane, ñu ngi koy siyaare moom tam bu baax a baax, gis nañ taxawaayam. En tout cas waa Refane gépp daal sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen, ndax ñoom ñëpp gis nañ niñ taxawee ci bés bi.
Ñu ngi lay jaajëfal. Waaw, ba léegi rek comme ni leen ko waxee, ñu ngi ak jawrin Assane Ndaw Baye Fall, mu ñëw di jàpp ci liggéey bi fii ci jumaa ji. Donte jàng yi amul na mu daan amee, mais gis nañ ñu yiñ fi jot a def, toog ay laax, def ko ay sarax ak yeneen ak yeneen. Sëñ Assane Ndaw, ñu ngi lay nuyu ci Refane TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Refane TV ñoo ngi leen di fay, di leen jaajëfal tamit ci seen taxawaay, di ñaan Yàlla suñu borom ngeen yàgg a taxawee lii, àndante ko ak waa Touba Refane gépp. Jaajëf.
Waaw, ñu gis jàng yi amul ne mu doon amee comme ni ñu ko waxee ci commencement, mais gis nañu teel ngeen xëy def ay laax, def ko ay sarax fii, te am na ñu nekk ci biir jumaa ji di jàng ay xasida. Kon daante xëy na nit ñi la ñu waxul, mais mën na ni jàng ni mu doon amee amee na ni, waaw wala déet?
Akasa Refane TV dañuy jël si waat di ziare waat monde entier, di ziare waat Sénégal gépp, rawatina waa Touba Refane ak li ko wër yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, tey gën a firli suñu colère ak waa Touba Refane gépp, di andee ab leeral ak ab yaatal ci ni nga ko sakkoo. Jàngi Touba Refane yi ala kuli al lu mën di xew ci dara ju yaa rek, jàng yi ala kuli al day xel di am, waaye nag lu mën di xew ni muy amee day soppeeku ci at mooma. Ren jii nii nag yemoo ak coronavirus bi ñëw ci dëkk bi, ñu bëree bëree bëri bi ñu waxtaanee ñu daal ne kat jamono ji dafa xaw a doy waar, kon nag nañu seet jàngi Touba Refane naka lañ koy doxalee. Ci noonu nag ci la waa daayira Sopp Xaadim waxtaanee ba tënk li ñu tënk, dañuy wax ne dañuy woyofal bés bi ren jii nii incha Allah rabbi. Ni ñu koy woyofalee moom mooy du ñu woote, waaye njàngum alquran ak xasida, salaatu ala nabi ak yu mel noonu di ay baax baax yëpp dañu koy wéyal. Gis ngeen ko tey jii nii, soxna yi nga xamante ne dañoo nekk ci béréb bi nag dal di sakk woon nag ay saraxi laax, kilifa yi jox leen ndigal. Tubarkalla, gis nga nañu ko defee, mucc na ay laax yi neex na, bëri na, tubarkalla, fépp fu mu war a yegg yegg na fa. Ñu koy sant Yàlla tabaraka wa taala, ndax kat bu ñu waxoon ne jàngi Refane yi du am ndax dëkk bi dafa dëgër, waa Refane gépp dal ne alhamdulilah jàngi Refane yi amul, kon su booba lay metti. Waaye dañoo wax ne jàngi Refane yi du am ren jii nii, waaye Refane gépp dañoo mankoo fitliwaat seen laxasaay, yaakaar ne ñoom daal lañ doon def dañu defaat lu ko rob, dañu defaat lu ko ëpp. Ba fi mu nekk nii kër goo dugg tey jii nii la mu doon def def na lu ko ëpp. Waaye fii ci tant bi nag wax dëgg Yàlla li nga xamante ne moom lañ jaayante moom la ñuy def muy njàngam alquran ak xasida, salaatu ala nabi ak ay saraxi laax, defe nañu ko noonee, defe nañu ko noonee. Dañuy santaat Yàlla nag, toy jaajëfal waa Touba Refane gépp nag ci Pastef gi ñu am, ndax kat am nañu Pastef nag. Bu ñu waxoon ne jàng yi du am leen, ku ci nekk croix Cérébra Su booba lay métti, waaye biñ ne jàngi du am ci la ñu gën a laxasaayu nag, ku ci nekk gën a mën a bernde sa biir kër. Yàlla ñu ko yàgg a mën, barkeb Sëriñ Tuubaa, xasida yi. Waaw Fall, ñoo ngi siyaare ñëpp.
Ñu ngi lay jaajëfal, sa kaddu gu mujj.
Sama kaddu gu mujj mooy Touba Refane, yàlla na suñu borom def fi jàmm ak li nga wër. Touba Refane, yàlla na Yàlla fi dam def fi jàmm ak salaam bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loolu daal mooy sama kaddu gu mujj. Fu mu mën rek ci dara ju yaa tamit ñaan Touba Refane dem ca kanam rek laay ñaan, yàlla na ko Yàlla def, barkeb xasida yi.
Ñu ngi lay jaajëf.
Bismillahi rahmani rahim.